Ki tax may sant man di biral. Suma salaatu wa taslim bila adadin ala safi il wara akadima ki mu fal. Jox leen ma noppi, jox leen ma noppi, jox leen ma noppi. Daay wax man lu baax ta rafet, jàmbaar ji buy jëfitam waykat wi sañ di jotal. Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga xëy ko matal, mooy ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm. Ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof. Yaa aw ci jéego woon say wax la Yàlla saxal woyof ca ko, waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang daw leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal bindi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni jàkkaarlool, bokk yi ni seetaan, bu ngeen déggee sunu kàddu coxtu wi tembe, ngeen xam ne jot na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbacké yàggu gànd ak wér. Waaye ci kilifteefu Sëriñ Sidi Mbacké, xalifa Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak rakam yëpp. Muy lan bis bi nga xam ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké da ko julloon ca pale ba ca Ndakaaru. Bis boobu nag Baye Amdi Gaye jotaan ndigal ci Sëriñ Mountakha ak kilifaam Sëriñ Sidi Mbacké Cheikh Abdou Lahad, fas ko yéene woote fii ci këram. At mu jot mu koy woote. Bis bi nag kañ lay doon? Ajjuma le 6 septembre. Fii la ko amee ci këram ci Daaru Xudoos, ci ginnaaw ko Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Programme bi nag li muy tëdde mooy xëy jàng alxuraan, jàng xasida, ixtifaar, ay basmala ak i berne. Waaye laa tey loolu danañ yëkkati kàddu gi jébbal ko Baye Bassirou Gaye. Dina wax ci kàddu Baye Amdi Gaye. Geneen kàddu gi dañ ko jébbal Sëriñ Alla Gaye. Dina wax ci mboolem mbokk yi ak kilifa yi askanu ngay ngay ak sëti Musa yi ak Mamour. Du bàyyi kenn, dina woo mboolem kilifa yi. Kon du bàyyi kàddu gi Baye Bassirou Gaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, bokki jullit Yàlla yépp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko weex di ko ñuul, noo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp. Kàddu yi may wax nag dama ko mënta ñàkk a bañ a wax rek, waaye wax moom du sama mbir, nanguwuma ko it. Waaye nag gannaaw ba sëñ Amdi mi di sunu lépp da koo sàkku ci noonu, li nu mën ak li nu mënul lépp danañ ko def. Bis bii di bisub Seex Abdul Ahad, bisub Sëriñ Souhaïbou boog njabootu Seex Saaliwu Mbàkke gépp ak njabootu Seexul Xadim gépp, bàyyuñ kenn, ak bokki jullit Yàlla yépp. Bis bi nga xam ne Sëñ Abdul Ahad da ko julli woon ca pale ba, mu taxawal bis bi di ko màggal, di bis bu màgg, bis bu mat a màggal, ndax lu rëy la, du lu tuut. Kon bu ko séddoo di ko màggal te ci daraje Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Tuubaa, yal na yàgg te wér, yal na yàgg te wér, yal na yàgg te wér, ànd kook ay rakam. Daraje Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Abdul Ahad, fa tabaarakallaahu, ak sunu këru bopp gi, këru Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Ñoo ngi leen di nuyu ci tur yooyu yépp, mënee suta lim ñëpp. Waaye bis bi daal sëñ Amdi fonk na ko, fas na ko yéene fonkale ko ko, ànd ak moom ci bis bi ba lépp loo ci xam ne lii am na ko ci yiw du mbokk ko moom, ndax bis la boo xam ne pas-pas la ko lale ak yéene. Kon loolu nu ànd ko noonu, bokki ngay ngay yépp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñépp, di ko yëgal ñépp, jullit Yàlla yépp, bàyyiwuñu kenn, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Àlla mii ci sama wet nag di sama doom, di sama xarit, moo yóbbaale kàddu yi ñu mënta wax, mu waxal na ko, ak sëñ Abdou Salaam mii di rakki sëñ Amdi, ñu bokk benn baay, ñu teew si ak bokki taalibe yi fi teew yépp. Waaw, fa tabaarakallaa.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye di ñaanal kilifa kër gi muy Sëriñ Sidi Ibnu Cheikh Abdoul Ahad, sunu borom yokk ay wéram te guddal fanam ak njabootu Sëriñ Abdoul Ahad gépp. Waaye di yëkkati sunu kaddu Ci turu Baye Hamdi Moustapha Gaye moom sëñ Abdou Lahad mi nga xamante ni moo waral ndaje bi, waral jataay bi, muy bis boobu yi nga xam ne baaxoo na ko def at mu ne, muy bis bu ko ñor lool, di ci sant Serigne Touba, waaye di ci yeesal digganteem ak Serigne Abdou Lahad ci julli gi nga xam ne julli woon na ko ca pale. Muy bis bu mu fonk lool, boo xamante ne bii ñor na ko lool ba jamono ju ne saa yooyu ak sewaatee mu yeesalaat ko, woowaat mbokk yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ngir ñu ànd santale ko ci Serigne Abdou Lahad, waaye fàttali ko waale it bis boobee nga xam ne moom la ci julli woon ca pale ba. Bis bi nag ñor ko lool, mu ciy doxe pas-pas bu wér a wér, te ñun xam nañ ci dara ndax at mu jot moom ñoo moom a koy ànd ba mu jeex. Mu ciy woo ñëpp, muy képp koo xam ne gis nga image yi, xamal ne mooy sa yëgle, mooy sa woote. Moo xam ñi dëkk ci koñ bi la, moo xam mbokk yi dëkk ci faneen la, moo xam njabootu Serigne Touba gi la, ak mbooleem koo xamante ne Baye Amdi seq na ak yow wëllëre, moo xam xarit nga ak ku mën a doon rek, mi ngi la ko yëgal te di xam ne bis bii rek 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 la am. Ku ko ci jàppal, jàppale nga ko ci li mu bëgg. Waaw, kon nag nañ maase ñoom ñëpp wuy si ko ci bis bi te xam ne amul lu dul moom. Mu ciy woo nag askanu jëmmooy gay wépp, bayut kenn, askanu kàbb gay wépp, bayut kenn, caxaw taaleen, mbooleem ñi nga xam ne ak ngay gay, mbooleem ñi nga xamante ne bi dañoo sant gay te bokk menn maam muy Ibrahima Gay moom mi nga xam ne moo leen meññi, te kenn ku ci ne sancoon ab dëkk, ñooñu ñëpp yaakaar naa buñ bokkee wuy si bis bi, Baye Amdi dana am li mu bëgg, taw loolu rek a tax mu koy yaatal ngir bëgg ñu jariñu ci. Kon nag mi ngi ci soññi ñëpp, di ci soññi soxna yi, di ci soññi dëkkandoo yi, di ci soññi xarit yi, soppe yi, am di jàmm, di ci soññi bu baax nag doomam, xaritam, di sunu xarit muy soxna Maam Marème Gaye, nga xam ne moo doon jiite waañ wi ak jigéen ñi ci taxawaay bu am solo boo xam ne daana ko ci def te daan ci ànd ak yéene ak pas-pas. Ñu ngi ko ci soññ bu baax a baax a baax a baax, di soññ mbooleem soxna yépp, di sant ñëpp nag ci ñuy dégg suñu kaddu. Bis bi nag mi ngi tombeek ajuma di 6 fan ci weeru septembre. Bu ñu xëyee lañ fay amal mooy njàngum alxuraan, njàngum xasida, bernde. Bu ñu demee ba takkusaan, sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lahad dana ñëw teewe julli gi, jiite mbooloo mi, ñu barkeeloo ko ci julli sëriñ Abdou Lahad ga. Bu noppee ñaanal mbooloo mi, yeewee ko ba déwén. Kon bis la boo xam ne bisub jariñu la. Kon Baye Amdi mi ngi ciy woo ñëpp, di soññ ñëpp, di siyaar ñëpp nag, di jégalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi ñoo ko dégg, kàddu yooyu nga xam ni bàyyeekoo na ci Baye Bassirou Gaye, bàyyee ko ci kàddu sëñ Alla Gaye. Bu ko defee nu déglu Baye Amdi lu ñëpp ci kàddu boppam. Bismillah.
Waaw, kàddu gi de genn rek.
Baye Amdi nee na mbooloo mi kàddu gi genn rek la.
Kañ Cheikh Abdou Lahad Mbacké rek.
Nee di kañ jàmbaar ja Sëriñ Tuubaa Seex Abdu Lahat, di ko jaajëfal.
Te ku kañ Sëñ Abdou Lahad.
Ku kañ Seex Abdu Lahat.
Kañ nga Rasulullahi.
Kañ nga Rasuulillaahi, kañ nga Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim.
Li tax ma di ko fàttali.
Nee na tax mu fàttaliku nit ñi di fàttali Sëriñ Abdu Lahat julleem googu.
Julli googu.
Julli googu mu julli ci pale ba ca Ndakaaru.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim.
Moo baaxoo.
Moo baaxoo.
Mu dem julli fa ñaari.
Fu mu dem julli fa ñaari rakkaay.
Ñaari rakkay Ndar ya.
Ñaari rakkaay Ndar ya.
Muy rëy rëy.
Li mu rëy rëy.
Moo baaxoo fu mu dem balaa wax.
Moo dem fu baax wax a kenn julli ñaari rakkaay.
Waaye waxtu julli jot.
Waaye waxtu julli jot.
Nga julli ci géej.
Nga julli ci biir géej.
Ci Sëñ Tuubaa la.
Sëñ Tuubaa ko jëkk, keneen defaatu ko.
Waaw, waaye waxtu julli jot.
Waaye waxtu julli jotat.
Nga julli ci pale.
Nga nekk ci palam Ndakaaru julli fa.
Nodd fa.
Nodd fa, liqaam, julli fa.
Ci Sëñ Abdou Lahad.
Ci jàmbaar ja Sëñ Tuubaa Seex Abdu Lahat Mbàkke moo ko jëkk def, moo ko mujj def.
Loolu rek la koy fàttali.
Loolu lañ ko fàttali ko rek ca njàmbaar ga.
Xam ni.
Mu xam ni.
Dundal na lislaam.
Dundal na lislaam. Dundal na yoon Sëñ Tuubaa kër baayam. Yàlla na Yàlla dool leen amin.
Bii képp ku ci taxaw.
Baayam ne bis bi ku ci taxaw.
Yal na Yàlla faj sa
Yàlla na Yàlla faj sa aajo yëpp, saayir ak baatin.
Mu ci lenn.
Nee na du ci lenn.
Lu may ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Lu lu ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Yàlla may nun ñëpp.
Yàlla na ko Yàlla may lu ñëpp amin.
Moo ci dara.
Ne bëggu ci dara, wuti dara, ngërëmu Sëñ Tuubaa rek la ci wut.
Waaw, solo ma ci lu ma bokkul.
Soxla ma lu ma bokkut ak du nii nag. Lépp na ko bokk murid, bokk jullit Yàlla yi. Jërë ngeen jëfati mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ lay doon? Ajjuma lay yemool, dëpp ak 6 fan ci septembre 2024. Kan moo koy woote? Baye Moussa Amdi Gaye. Bis bi nag ni mu ko wootee mooy xëy jàngal Alxuraan, jàng xasida, ixtifaar, basmala ak i berne. Lépp lu jëm ci wàllu jigéen ñi, ci wàllu waañ wa liggéey bi, teg na ko ci loxol doomam soxna Maam Marème Gaye. Waaye xasida yi ak alxuraan ji mi ngi soññi mbooleem daara yi ko seqal, ñi nga xam at mu jot daana ñëw di ci jàpp, mi ngi leen ko yëgal, di leen ci woo. Xam ni Cheikh Abdou Lahad ku ko wooteel jiite ci alxuraan ak xasida Ak i berne di ci wootam jànkat xasida yi ci njiital ñi nga xam ne ñoo ko yàgg taxawee, mi ngi leen ko yëgal, di ko yëgal nag bokki boppam yi, xaritam yi, wala yi, am di jàmm yi, rawatina daayira bii nga xam ni mooy daayira Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Baye Amdi Gaye na ca bopp ba ànd koog ñoom. Waaye commerçant yi nekk marché Ocass, marché Daaru Xuddoos, marché Maam Jaara, marché Janatu, marché Sam, Madiyana, Mbaariya, gaaraasu Daaru, bàyyul kenn, ba kër ñang ba keroog ngay dem Ngiraaneen, fu marché nekk rek ci biir Sénégal di commerçant, bàyyi mi wala ci bis bi nga xam ne bisu barkeelu la, bisu yëg-yëg la, ndax julli gi nga xam ne jàmbaar ja jël ko julli ca pale ba ca Ndakaaru, loola mbir la, mat nay fàttaliku, mat nay bàyyi xel. Waaye bàyyi mi nee na mi ngi koy yëgal nag bokki boppam yi, dëkkandoo yi, waaye Sëriñ Moussa ak Mamour ci njiitu Alaaji Fàllu Gay ab sa jaañ ak ñi mu àndal ci bureau bi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Di koy gën a kilifa diine yi ak kilifa aada yi, tàmbalee ko ci Sëriñ Muntaxa, waaye kër sëñ Mudu Musaa Cheikh Amadou Muxtaar, kër sëriñ Murtala Mbàkke sëriñ Mamor, kër sëriñ Saliou Mbàkke sëriñ Cheikh, kër sëriñ Sohaybu Mbàkke sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke am sëriñ Sohaybu. Waaye di ko yëgal tam sëriñ Mudu Abi Mbàkke moom sëriñ Abdu Borom dër bi. Waaye di ko yëgal tam ki nga xam ni mooy njabootu soxna sëñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Tuubaa aji maam Busa. Di ko yëgal tamit ki nga xam ni mooy sëñ Moussa Mbàkke am sëriñ Saliou. Waaye nee di ci ñaanalaale nag soxna Waalo Mbàkke moom sëriñ Saliou, di ñaan Yàlla dolli leeram, taas di barkeem. Bàyyam nee mi ngi ko yëgal tam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, njiitu sëñ Moussa Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn. Waaye di ko yëgal tam sëriñ Mor Talla Fall moom Cheikh Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall ak i rakam. Di ko yëgal sëriñ Cheikh Bintou Fall moom Cheikh Modou Ablaye Fall ak i rakam. Di ko yëgal sëriñ Fallilou Fall moom sëñ Modou Aminta. Di ko yëgal sëñ Cheikh Fall Ndigal moom sëñ Cheikh Fall Mbaye góor. Waaye di ko yëgal sëñ Cheikh Mbaye góor moom sëñ Abdourahim Fall. Waaye di ko yëgal nag sëriñ Sidi Jenn moom Cheikh Naar Jenn. Waaye di ko yëgal sëñ Fallou Jenn moom sëñ Bassirou Jenn moom Cheikh Issa. Waaye di ko yëgal sëriñ Naar Jenn moom Cheikh Bassirou Jenn moom Soxna Su Gay moom sëñ Baara Jenn. Di ko yëgal, di ko yëgal tam mboolem dëkkandoo yi, xarit yi. Waaye di ko yëgal sëriñam, xaritam, di kenn ci moom, sëriñ Abdou Samad Mbàkke sëriñ Souhaïbou mi nga xam bis bi ñoom ñaar ñoo ko tàmbalee àndan ko di ko doxal. Waaye fàttewul jàmbaar ja sëriñ Mahamadan Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye nag di ko yëgal, di ko fàtte ki nga xam ni at na jot julli gi moo koy jiite ci digalu kilifaam sëriñ Siidi di Cheikh Moussa Mbàkke Cheikh Abdou Lahad. Bàyyam di daal kon woote fépp, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Kajoor bawul kenn, Kàbb, Caxaw, Jëmooy, Njaakaan, Taaleen, Romnaan, Turéngën, bàyyiwul kenn ba Palmeew ba Ndand Fall, njaboot Alaaji Cheikh Fall Ndand mi ngi koy yëgal ñëpp. Kon na bàyyam ne bis baa ngi noonu, bisum njariñ la, bis la boo xam ni képp ku am sax bagaan raxasal ba mu set nga ñëw taatan, di nga duy, di nga feesal ci barke sunu jàmbaar ja Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Waaye tam mu Abib Gay mi nga xam ne doon bàyyam di nee na mi ngi koy yëgal mboolem na xaritam yi wala réew mi ak am na jàmm yi, ndax ne lii bàyyam di taxawal ñor na ko lool, ànd na ko ak moom ci diggalu baayam, fas yéene kuy xaritam, kuy wala réem, képp ku Yàlla dogal mu Abib nee na nga mën koo lebal, ñëwal lebal ko, ku Yàlla dogal amel ko bor, ñëwal fay ko ci bis bii. Bis bi daal lam muy julli gi nga xam ni sunu jàmbaar ja, bàyyi sëriñ Sidi, bàyyi Cheikh Modou Mamoun, bàyyi Sobla Karam Mbàkke ca Kàbb Gay, ñu ngi ko ko yëgal, di ko soññi Cheikh Abdou Karam ca Kàbb Gay, bis bi nga xam ne da koo julli woon. Da ci soon nag daara alxuraan yi, tàmbalee ko ci mboolem ñu ko baax a àndandoo di ko jàng, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Di ci ñaanal nag mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Kon nag bokk bis baa ngi noonu, tàkkusaan nag mooy julli gi, sëñ Moussa julli ko. Waaw, di ko yëgal sëñ Baan Mbàkke, sëñ Souhaïbou, di ko yëgal njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Di ko yëgal sëriñ Jili moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye di ko yëgal mboolem njaboot Cheikh Abdou Lahad Mbàkke gu góor gi ak gu jigéen ñi xam seen bisa. Kon bis baa ngi noonu, bàyyi am daal woon na ñëpp, bawul kenn, bawul fenn, di ñaan Yàlla ku fi teew ku ne Yàlla na Yàlla fas aajo ci dara jee Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké, jàmbaar islam ji julloon ca pala ba ca Ndakaaru. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.